Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ki di Ndeye Khady Ndiaye di ak personnalité bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, di borom salon Sweet Beauté, ginnaaw ba mu génnee woon daal di défendre kii di Ousmane Sonko ci coow loolee yépp, génnaat na daal di amal ay attaques yu virulent, daal di koy jëmale ci jëmm kii di Ousmane Sonko. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Ndeye Khady Ndiaye, ne ay at ci ginnaaw ku ko déewoon ko ne dina dem ba ci réewu Sénégal, ay partisans wu Pastef génn di ko traité de caga wala génn di ko traité de fenkat wala ñuy wax ko ne moom lañ gën a daal di bañ ci réewu Sénégal, ne du ko mës a daal di gëm. Nee nag sëgëm ñu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef, ñoom ñooy biral kàddu yooyee di ko traité de caga, ne moom fu mu nekkee caga, seen leader bi war na faa daal di am akub carte, ndax ne kookee moom moo bàyyee ko woon ci këram 23h, daal di ñëw ci salon bi mu daan gérer. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ñu féetewoo ci parti bi di Pastef ñoo ngi ko doon songu ci fan yi ñu daal di génn, waaye ne jamono joojee dafa feebaroon. Li ni mel moom moo sabab mënut woon na leen daal di tontu, waaye ne actuellement wër na këng te pare na. Ne lu leer ba am moom mooy que ne sëgëm waa parti bii di Pastef nee nañ akub fenkat la, ne dina daal di fenaat ba lépp li nga xam ne waxu ko woon ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi, mu daal di koy leeral. Ne tamit amul ku gën a daal di ñàkk reconnaissance kii di Ousmane Sonko, ndax ne lu mu taxaw daal di ko fii xeexal waa parti bii di Pastef, néew na ay leader yu daal di bokk ci parti bii di Pastef daal di koy xeexal kii di Ousmane Sonko ak projet wu parti bii di Pastef. Nee nag kii di Ousmane Sonko kenn gënu koo ñàkk reconnaissance, ndax ne ginnaaw ba mu fi feebaree aku feebar bu métti, ne oo na kii di Ousmane Sonko, jëlu ko, waaye tamit ne vocal na kii di Ousmane Sonko, mu liir ko ba noppi tontuwu ko. Ne li ni mel nag lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne kookee amul benn reconnaissance, te ne bépp patriote bu ko woqati ci réewu Sénégal ne dina ko daal di xuri. Waaye tamit kii di Ndeye Khady Ndiaye yamut woon si li ni mel kese, ndax kookee wëyaloon na daal di xamal Sénégalais yi que ne ñàkk reconnaissance boobee du kii di Ousmane Sonko rek moom moo ko daal di def, waaye ne ñu bëri ci parti bii di Pastef ni ni mel lañ daal di jikko wooye, te ne loolee moom moo sabab ñu ko doon songu, di ko doon maltraité, di ko doon traité de tous les noms d'oiseaux ci réseaux sociaux yi. Te ne li ni mel daal dinay bokk ci lu sabab kii di capitaine Touré daal di bàyyi kii di Ousmane Sonko ba noppi daal di rejoindre coalition Diomaye Président. Te ne tamit moom itamit daal dinay bàyyi kii di Ousmane Sonko définitivement, ndax ne lépp lu taqee ci kookee wala lu ko daal di laale, moom suur na ko, gedd na ko. Ginnaaw nag ba kookee di Ndeye Khady Ndiaye biralee kàddu yooyee, kii di Sila di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati woon na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne kii di Ndeye Khady Ndiaye, ay frère kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom ñoo nekk ci ginnaawam di comploter contre Ousmane Sonko ngir bëgg kookee bu mu daal di nekk candidat ci élection présidentielle 2029 fi ñu daal di jëm. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Sila, ne luy firndeel kàddoom yooyee mu daal di yëkkati moom mooy que ne kii di Ndeye Khady Ndiaye, ginnaaw ba mu fi tëddee woon feebar, dafa njëkkoon a daal di contacter kookee di Ousmane Sonko comme ni mu ko waxee woon, waaye ne kii di Ousmane Sonko mosu koo daal di tontu. Ne li ni mel rek daal dinay firndeel que ne kii di Ousmane Sonko musta comploter daal di koy jëmale ci coow la Adji Sarr bi, ndax ne akub nit boo leen seqee akub complot, ne di nga koy nemmeeku di ko neexal ngir bañ kookee mu daal di senn daal di koy jëmale ci complot boobee nga xam ne yéen a ko ànd daal di koy tëgg. Waaye nag ne kii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba ko Ndeye Khady Ndiaye contacté ba sonn te mënu ko woon a daal di jot, envoyé ko ay vocal te kookee tontuwu ko, ne dafa songoon famille Diomaye Président, te ne si li ni mel la daal di jotee ñaari frères yi nga xam ne ñoom ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoo bokk ndey ak baay. Ne ku ci daal di jiitu moo ngi uyoo ci turu Mansour Faye, ne keneen ki moo ngi daal di uyoo ci Abdou Aziz Faye. Ne ñaar ñooñee nag ñoom ñoo génne woon si ndigalu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ki di Ndeye Khady Ndiaye ci réewu Sénégal, yóbbu woon ko Maroc di ko doon toppatoo. Ne kàddoom yooyu mu daal di yëkkati nag, kii di Cheikh Bara Ndiaye moom moo ko njëkkoon yëkkati ci réewu Sénégal, di daan xamal Sénégalais yi que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ay frères am ñoo ngi jéem a ut akub complot boo xam ne même kii di président Macky Sall sax xalaatu ko woon ngir jéem a écarter kii di Ousmane Sonko ci élection présidentielle 2029 yi. Nee nag frère Diomaye yi lenn rek moom moo leen na taxoon a daal di jóg ci luñ génne woon kii di Ndeye Khady Ndiaye ci réewu Sénégal daal di koy faj ci bitim réew, te moom mooy kookee en retour daal di leen di amal sale boulot. Nee nag li ni mel moom moo commencé di am.
Ndax ne kii di Ndeye Khady Ndiaye tàmbale na di song kii di Ousmane Sonko, te ne benn Sénégalais bu mu daal di fàtte que ne kii di Ndeye Khady Ndiaye ci coow li nga xam ne dafa jaar ci diggante Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr, moom ci wàllu boppam dañ ko cee condamné woon, toppoon ko ci proxénétisme ak yeneen xeetu charge yu ñu jëloon daal di koy teg ci ndoddam. Nee na kii di Ndeye Khady Ndiaye dafa interjeté woon appel daal di koy jëmale ci daan yooyee ñu jëloon daal di koy jëmale ci jëmmam. Nee na kii di Ndeye Khady Ndiaye ci procès d'appel bi nga xam ne moom lañ war a daal di amal ci jëmmam, ne kookee mën naa daal di changer version totalement, daal di dugal kii di Ousmane Sonko, te ne loolee mën naa daal di sabab kii di Ousmane Sonko ci élection présidentielle yi du mën a daal di bokk, ndax ne kookee di Ndeye Khady Ndiaye bu ko sosalee mën nañoo jël ay daan yoo xam ne ay daan yu diis la, daal di koy tegaat ci ndoddam, daal di koy xañaat mu daal di nekk candidat ci élection présidentielle 2029 yi ñu war a daal di amal ci réewu Sénégal. Ba tey si li ni mel, kii di Ousmane Tounkara di ak personnalité publique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, biral na ay kàddu tamit daal di tontu kii di Ndeye Khady Ndiaye ginnaaw ba mu amalee sortie boobee daal di attaqué kii di Ousmane Sonko ci réewu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Ousmane Tounkara, ne kii di Ndeye Khady Ndiaye dañ koo fay ngir mu daal di yàq deru kii di Ousmane Sonko. Waaye nag ne fu mu bëggee woon a yàqee deru kii di Ousmane Sonko, ne mujj na faa daal di yàqee deram, ndax ne si live bi nga xam ne moom la Ndeye Khady Ndiaye di daan amal, di daan song kii di Ousmane Sonko, ne kum ko seqaloon ne du kenn ku dut Omzo Zozo, te ne kookee di Omzo Zozo akub ngandam góor jigéen la, te ne ñëpp dégg nañ kii di Ndeye Khady Ndiaye di ko doon oowee bàjjan ci biir live bi, waaye tamit di wax nga ne kookee jox na ko ay millions yu dul jeex di ko doon soutenir ginnaaw ba mu feebaree ci réewu Sénégal. Ne li ni mel lu muy daal di firndeel moom mooy que ne kookee di Ndeye Khady Ndiaye ñu muy fréquenté duñ ay nit ñu baax. Ne tamit keneen ku daal di nekk ci live bi du woon kenn ku dut Françoise Hélène Gueye mi nga xam ne génnoon na weddi carrément kii di Adji Sarr ginnaaw ba waa Pastef gagné woon pouvoir bi ci réewu Sénégal, ndax ne kookee dafa tiitoon que ne waa parti bii di Pastef dinañ ko rapatrier, daal di koy andiwaat ci réew mi, daal di koy juger, daal di koy jëmale ci rôle bi nga xam ne moom la joué woon ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi. Waaye tamit ne keneen ki nga xam ne moom la kii di Ndeye Khady Ndiaye seexaloon live bi mu daan amal, ne du kenn ku dut Adji Sarr. Ne Adji Sarr mi nga xam ne moom moo sabab kii di Ndeye Khady Ndiaye ñàkk benn doomam, ndax ne kii di Ndeye Khady Ndiaye ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi si la ñàkkee benn doomam bi nga xam ne jumeau la woon. Ne kookee la daal di seq ak live, ne kookee la taxaw ci biir live naan da koy jéggalu ginnaaw ba ci lu tolloo 80 nit daal di ñàkk seen bakkan ci réewu Sénégal. Nee na kii di Ndeye Khady Ndiaye lenn rek la koy daal di xamal, te moom mooy que ne kii di Macky Sall ëppoon bagage fopp son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo fi songoon kii di Ousmane Sonko, te ne dafa échoué woon. Ne moom itamit ay nit ñoo ngi ci ginnaawam fay ko xaalis ba li ni mel sabab mën na ma daal di jaay ngoram ak dignitéem ci réewu Sénégal. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne xeex boobee mu daal di entamé ngir daal di yàq deru kii di Ousmane Sonko du ci am ndam. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Ndeye Khady Ndiaye amul lenn lu mu defal patriote yi, ndax ne témoin la ci akub fee mu daal di ciy jël position bu digne, te ne li ni mel teewut patriote yi daal di koy amalal ay cagnotte, te ne boo boolee xaalis bi nga xam ne moom la patriote yi daal di dajale jëmale ko ci jëmm kookee di Ndeye Khady Ndiaye, ne dina daal di wees 200 millions de francs CFA. Te ne kookee ba tey moo ngi toog di laaj ay xaalis chaque jour, mu naan daa feebar guddi, daa feebar bëccëg. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ay motivation am xaalis la, te ne li ni mel moom moo sabab patriote yi di ko doon songu. Kàddu yi ni mel la kii di Ousmane Tounkara biral, daal di koy ŋàññee kii di Ndeye Khady Ndiaye, daal di koy wax mu daal di génn ci complot boobee nga xam ne ñoo ngi ko ciy waaj a dugal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.
Cant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.